Dugg si làmb. Tëgg lu neex rek ak daf lu neex lañ ñu xamee. Yaakaar naa lépp loo nekk 2010 ba 2020 ba 2021, 2021 la affaire bi am ba 2021. Non, te mosoo si yàq, musuñu man musuñ ma àtte stade. Man maay seul mbër bi yóbbu sama mbër mu jaral ma lu ne, mais ku ma ñaan galañ sax ma may la, ndax xol boobu gars yi di ñoo di man nekkul si man. Man ab Baay Faal la, barke Sëñ Touba. Papa Sow loolu erreur la woon, erreur la woon, erreur la woon. Mais moom bu tëddee bu guddi dina xam ne man tooñu ma ko, ndax génnuma mukk dam si cumikaayam. Samay biir sabar la lépp xewe, te samay biir sabar yaakaar naa ne lu ma néew doole néew doole si stade bi fi samay sabar ne foofu. Non, samay sabar la, te lamb du ngénte du ceet. Lamb lamb la. Boo si jaay compétition bañ daan sa mbër, yow di nga xam ne yow juum nga quoi. Te nit bu la doyloowee da nga koy respecté bisam, ndax nit amul lu dul bisam. Tey Siteu bu ñu ko daanee duñ ne damay métti, mais duñ ne daan nañ Jiili, daan nañ Siteu la ñuy wax. Yàlla ñu si Yàlla muccal. Kon kooku bu ñu wóoloo ñun di ànd ak ñun, lépp luy taaral bisam dañ siy nekk. Yee, lépp luy taaral bisam dañ siy nekk, loolu rek la, mais du leneen.
Important combat bi, ndax xam ngeen ak fa leen mën a yóbbu après seen biir carrière?
Xam ko moo tax depuis daaw lamb ji 2019 la taxaw, mais 2019 ba léegi nanguwuñ sax wax wax ju bëri. Boo xoolee ni ñu doon signature bu njëkk sax defuñ ko. Suñu lamb ji passé tekk ak tee la ñu ni, parce que dañu xam ne wax waruñu si, jëf moo ñu war, te billaay dinañ jëf. Barki Sëñ Saliou, incha Allahu rabbi.
Gars yi ñu ne ndaamali am na doole de, ndax ñu ngi gis mi contact roi des arènes.
Yàlla na ko suñu borom dafal doole. Maa ngi ñaan Yàlla, gars yi ne yéen ñëpp nee leen amin. Papa Sow yàlla na ko Yàlla may doole, parce que xamal tax dañu bëgg Papa Sow bu ñu ko daanee ñu xam Papa Sow biñ daan ban Papa Sow la, te boobu la ñuy gis nii am na doole macha Allah. Mais yalmin bi moo ngi ñëw incha Allah le 6.
Mais Djily,
Bu arbitre sifflé si tànk yi la jëm.
Si tànk yi bëre la. Bu ñëwee si tànk yi ba léegi moo ngi bëre, bu ñëwee si loxo yi moo ngi bëre, bu ñëwee si biir bi moo ngi bëre. Bëre la rek, yàlla na ñëw, yàlla na ñëw rek si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yàlla na ñëw.
Djily, yaa daan indi Siteu muy ñëw muy bëre si, nga koy tëggal muy tuus. Est-ce que mën nan la xaar le 6 nga indi nga tëggal ko?
Non, Papa Sow dégg naa ko ñu laaj ko si Jili mu ne Jili day xaar, ñu laajaat ko si Jili mu ne Jili aj nañ ko du ñëw. Kon moom mën naa ne li koy gën a neex mooy mu ñëw stade gis Siteu kese bañ ma gis, ndax gis Siteu moom mënta ñàkk gis Siteu far force dina gis Siteu, mais bëgguma ci boole parce que man damay xabtal Siteu. Barki maam Seera Fall, yaa may dégg, moo tax muy waxee noonu. Mais lambu ji dinaa jiital sama rax, dinaa jiital sama rax mu tëggal Siteu, man may ñëw di ko xool di ko taggal ay maamam. Moom Papa Sow si ginnaaw laay toog, du ma sax tëgg.
Doo tëgg, ci kaw tribune ngay ne?
Du ma nekk si kaw, non, damay wàcc suuf parce que lamb la. Am na loo xam ne man xam naa ko te sama ay rax xamuñu ko. Man maa ñëw guidé leen wan leen yoon, mais du ma tëgg si kàttanu Yàlla.
Mais CNG bi may nan la loolu wala?
CNG musuñu ma xañ loolu ci àdduna. Man bi lamb ji amee ba si ginnaaw suba si.
Mais dama déggoon ba action bi amee ñu ne kii tëggal Siteu dañ koo aj, dootul ñëw ci lamb.
Léegi ma laaj la, kan moo waxoon loolu?
Dégg nañ ko ci
Da nga koo dégg rek. Ñenn ñi yor site internet yi di si wax parce que nekkul dañ ma sosal, mais dañu yaakaar ne loolu la. Mais ñu jot si papier bi ñu yónnee woon ak man ak Siteu bi toogoon CNG jàkkaarloo ko waa CNG, ñun xam nañ ci liñ ne. Mais Papa Sow sax moo tax.
Mais léegi leeral ñu ci li ngeen ne lan la leen waa CNG.
Waa liñ nekk xam nga, non, waa CNG loolu amul. Sama boy bi nga xam ne moom laa doon àndal, moom lañ waxoon lañ aj 15 ans yi, mais koo xam ne tëggalul mbër, xale la. Lamb jooju ticket laa ko may mu nekk ci kaw, après lañ ko may foofu mu wàcc. Bokkuloon sax si nombre bi parce que booy la, mais xëy na wàccam boobu du hasard ndax man sauvé na ma, mais loolu sax passé na. Mais li xam nga lan moo am solo, le 6 bii ñëw, li ma lay wax mooy Papa Sow sama ñàkk a tëggal Siteu du waa CNG du kenn de, moom laay defal li mu bëgg, moom dama koy defal li mu bëgg incha Allah. Du ma dinaa ñëw mais du ma tëgg.
Mais Djily, le 6 dañuy xool lu bees mooy ñëw wala li ñëwoon mooy ñëwaat?
Mooy ñëw.
Ñun miin nañ lu bees. Ñun 2010 ba léegi saa bu ñu ñëwee ci làmb, tous biñ teg fa lañ koy bàyyiwaat ba bàyyi ñuy ñëwaat. Loolu Yàlla moo ko def, nekkul dañ fi daax a tëgg de wala suñu mbër dafi daax a fecc, mais dafa am loo xam ne non xorom Yàlla moo koy def si nit. Barki maam Seera Fall, buñ jógee rek nga xam ne jóg nañ ci wàllu yëpp, di nga xam ne ñii supporters yi bokkuñu ak supporters yi ñu doon gis, di nga xam ne tëggkat bii lu mu indee mbërëm bokkut ak, xam nga ñëpp respecté seen mbër, tëggkat yëpp ay tëgg lu neex. Mais man maa ngi si demeek noo xamante ne nii sama mbër moo ngi ñëwee noo xam ne saa boo ko gisee si biir mbër yi ëpp si dafa si dara, mais boo ko xoolee di nga ko xoolaat. Loolu Yàlla moo koy def si nit, nañ nangu te Yàlla tax. Papa, yàlla na la Yàlla defal jàmm le 6 nga ñëw stade ak jàmm, du ma tëggal Siteu. Boo moytuwul sax Baye Demba laay àndal. Supporters yi non violence lañ leen di woo si jàmm ak salaam. Bu sa mbër paree da nga koy bàyyi mu dem, te Yàlla xam na ne si loolu la nit ñi mës a ne. Mooy li ma doon wax sànq rek, wax naa ko tey si yu bëri. Siteu nañ bàyyi naan ay nit ñi dañu gaaw a fàtte quoi, nañ bàyyi naan ay Siteu na wax ak supporters yi na def nii. Siteu moo ngi sensibiliser ba mu nekkee biir jàmm gën la juddoo fu xaat mu nekk fa ba doon ki mu doon. Bu nawet ñëwee du bàyyi def ay gestes ubbi social.
Def fondation. Loolu booy bu ndaw la, bu ko neexoon day toog nee di lekk moo nëm bu bëree par dem États-Unis nekk ak jabaram, mais non, moo ngi xuus si ndox mi di ànd ak ñun. Kon kooku nit gënu ko. Loolu amul benn mbër, beneen mbër bu koy def, mais nañ koy wax te Yàlla tax ñi ngi koy wax de. Mais yu mel ni jotee buñ fàttee loolu, mais dañ koy tagg di ko tagg di ko tagg, mais bu làmb Siteu ñëwee rek, bu génnee benn yoon rek, loolu ngay gis dañuy fàtte liñ doon def bandi nii nii nii. Te Siteu àdduna ñoo koy topp. Ki naan benn ñaata kooku neex naa lijjanti, mais xam nga kan moo naqari lijjanti? Ki naan saam ñaata. Te Siteu nit boobu la ko Yàlla def. Bu jógee àdduna bi dañuy jóg. Àdduna bi nag ça veut dire que dafa yaatu, du jàmm gën kese, mënoo xam ñëpp. Mais bu ñu nee suba la làmb ji, exemple Siteu day wax ak ay supporters, mais ñi muy waxal mooy ñi ko jege, ñun ñi. Mais est-ce que ñiy xëy di ñëw war a feesal stade bi, ñooñu démb dañoo nekkoon kër Siteu, kan mooy wax ak ñoom? Mais ñi topp Siteu bëgg ko te Yàlla tax, ñooñu buñ gisee milliard, wallahi la azim, ndamu Siteu moo leen ko gënal. Man le six boo ma tegaloon ay millions, wallahi la azim, milliard ma bàyyi ko fa, Moo ma gënal fuuf, parce que loolu lu ñu ànd démb la, xam nga.
Siteu am ndam la ko gënal.
Mais nañ rafetal. Siteu doomu dëkk bi la te ku respecté dëkk bi la, ndax fu mu waxee nga xam ne jeunesse bi la àndal, fu mu waxee nga xam ne moo ngi gersu, xam nga ay nitam, moo ngi gersu ñi nga xamante ne amaana sax bu leen defal loon lu baax ñooñu duñ ko wax, ndax xaaruñu ko si moom, mais moo ngi leen di bett li leen ko dundal. Day am jàmm de.
Jaajëf.
Voilà.
Kontaan na.
Lu ñuy xaar ci yow, Sénégalais yi ñoo ngi xaar ci yow ci beneen facette, ci beneen bàkk, parce que gars yi bëgg nañ bàkk bu bees. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, mais loolu mooy li ma doon wax sànq rek. Dañ ciy nekk rek, dañ ciy nekk, duñ bàyyi.
Ay Thier, delloo siyaar bu wér a wér.
Mais incha Allah dinañ yebal suñu waa kër
Waaye sant Serigne Touba wér.
Fan ngeen toll?
Waaw, ñoom ñëpp.
Waaw, pare fépp rek. Billaay ñoo ko fa am, dañuy dem rek jël. Billaahi doo xoolee lii rek da ngay xam ne pare nañ. Billaay wallaay, te yal nañ Yàlla suturaal ba bis ba rek.
Gis nga yalmin bi demoon na foofee Dionewar, def na ay weer, ñibbisi waat na. Gis nga Papa Sow tamit mi ngi ci état, ànd na ak roi des arènes ak waa Parcelles yëpp di liggéey, te ñu gis ne état bi macha Allah baax.
Mais Papa Sow kooku toog toog sàmm njaboot gi rek a ko dese. Te Siteu xale bu ndaw a ndaw la.
Pareegul ci làmb ji de.
Non, Papa Sow bàyyi na bu yàgg a yàgg. Papa Sow instant yi musuwaar AGT la de, ñandu sànni rek lañ fekk ak moom. Amul njëriñ. Billaay wallaay, fu ko Siteu jàpp nag ngeen xamante ne doole xale ak doole mag bokkul.
Mais ñu bëri ñu ne arbitre bu sifflé seen tànk yi la jëm, ndax yéen a ngi bàyyi xel loolu?
Non, kii na ñëw Siteu si àdduna, est-ce que dina tal sax? Du xoolee Siteu ku ñemewul nit doo ko tala songu sax. Te Papa Sow yéen ku xool xam ne ñemewul Siteu.
Ñemewul Siteu.
Ñemewul Siteu.
Déet waay,
ndax jàkkaarloo na ñaata yoon mësul wax sax siggi xool Siteu. Siteu du ko siggiwul xool, du siggi xool.
Mais asa amul kersa bu nekk seen diggante?
Non, du kersa, du doon kersa, du dem ba Siteu dem Jonwaar mu toog parcelle bële ñu koy ngemb di ko waxloo muy wax, te xool leen si biir.
Mais da ngeen a yaakaar ne Papa Sow dafa am ñu nekk si ginnaaw di ko pomper?
Waaw, yow bu baax a baax. Yow Papa Sow gaz bu ndaw la. Gaz bu ndaw la, duy suus di jeex.
Mais le six lu ñuy xaar ci lamsaar yi ak waa ak tarkindaa yi?
Non, instant yi tarkindaa yi newatul jàmm gën, newatul lamsaar, banlieue bi lépp la. Fépp àdduna la. Siteu bi instant yi dafa yaatu de. Waa jàmm gën du ñu toogee ñëw ñu sax ñeneen feesal stade. Bu yaboo ñu teel a dem, teel a sañse, teel a sollu rafet. Xam ne ñun dañuy namm bés te dañoo mën bés. Mais gars yi nañu bàyyi chaque jour rek tarkindaa yi di ñu génne. Xoolal fii dara xew fi. Xoola mbooloo ba fi daje te signature la. Doo gis kenn ku jàmbat wala leneen ak leneen. Mais am na ñoo xamante ne yàqamte nañoo sos. Du ñu gisoon feneen fële leneen xew ba sax ñu ne waa Siteu yee fi jaar. Ñun ay liggéeykat lañ, teral suñuy waajur moo ñu tax a jóg. Siteu suñu xarit la, suñu lépp, moo tax fu mu dem du fa wéet. Loolu ku baax a ko mën. Ku bon saa yoo demee wéet kenn du ànd ak yow. Siteu du meloon neneen, barki alxuraanu karim du ñu ànd ak moom. Taxawu na booy yëpp cat ba cat. Moo tax yal na ko Yàlla may ndam. Yàlla du ko fayee xolam rek, waxuma ndam sax. Ndam Yàllaa ko yor, mais yal na ko Yàlla fay xolam. Billaay wallaay.